Amul benn Sénégalais buy ñaanal mbokkam muy liggéey di perte, mais amul benn Sénégalais buy cautionner benn pàcc ci peuple bi am doole di dëggaate askan wi te duñu def ci seeni ay démarches benn yërmande. Loolu dafay dakk. Bu ñu amee gouvernement bu am yéene ngir collaborer ak entrepreneur yi nekk ci Sénégal ngir ñu woyofal ak lu mu néew néew dund ci wàllu askan wi, donte woon ne benn dërëm la ci li ñuy consommer, c'est quelque chose. Nañu xool bu fekkee pain bu nekk benn dërëm la ñu ci wàññi chaque jour, ñaata la ñuy économiser ci poche sénégalais yi? Meunier bi, boulanger bi, ba ci sax distributeur de pain bi, ku nekk da nga yëngatu ci mburu ut loo ci am. Kon kenn souhaité wul ngeen liggéey perte, mais fokk ñu taxaw ci dagg lobby bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi, ba lépp lu ma di doon am ay benn benn ci biir Sénégal yu koy contrôler, def ko benn genre lobby ngir di jàkkaarloog nguur. Ci saa bu ci nguur tegee loxoom, ñu am doole joo xam ni jaral na leen décaisser ay milliards ngir weñ loxo gouvernement, ngir mën a teg ci kaw askan wi benn souffrance. Xeetu politique boobu fokk mu dakk. Meunier yi ñooy ñan? Ñi nga xam ne ñu am ay usines yu ngand di importer quantité bu ngand ci blé, di ko transformer ni mu leen neexee, def ko farine pour consommateurs yi. Gouvernement tàllal leen loxo, moom mi leen defuk jàppandal ngir ñu wàññi njëgu mburu bi. Waaw, lu gënoon jotaayu waxtaan, dialogue, ngir déglu gouvernement bi yan proposition la leen defal ci ni mu leen di yombale taxes yi tegu ci seen kaw ci bu fekkee dañu importer blé mu ñëw fii ci Sénégal. Même bu fekkonte woon ni nguur gi sax amul pexe, yéen war ngeen a am pexe, yéen ñi nekk ci secteur bi, ngir proposer nguur gi lu tax mu mën a wàññi dund bi. Waaye nguur gi du indi ay idéem, ngeen taxaw jàkkaarloo ak moom te xam ni kenn du souffrir ku dul askanu Sénégal. Te ngeen ñi ci askanu ngeen bokk, ngeen ni da ngeen di bëgg nguur gu leen yërëm, ngeen di liggéey bañ a perte, ngeen ni da ngeen di employé ay nit, waaye li ngeen di jaay, consommateur bi daf ko soxla. Kon ci wàllu xel, ci wàllu xalaat, yéen a waroon a jëkk a proposer gouvernement bi lu xel mën a nangu pour dund gi wàññeeku. Parce que xam ngeen ni, d'accord, conjoncture mondiale, ñëpp xam nañu ni am na, mais am na fu mu yëggul. Bu fekkee da ngeen a am ñu leen di concurrencer, ngeen antana wàññi seeni ay production ngir mën a xeex ak ki leen di concurrencer, ngeen gën ko suufale njëg ba nga xam ne moom bu defee production des pertes. Kon mën ngeen a wàññi, parce que bu fekkee concurrence déloyale, concurrence bu sale moo leen intéressé, di ngeen wàññi li ngeen di jaaye ngir mën a xeex ak ki installé di jaay njëg gu normal. Ak lu diire bi gudd gudd, mën ngeen a wàññi pour daaneel moom njëgam ba bu liggéeyatee dafay perte. Même yéen bu ngeen dee perte 10 at, 20 at, du tax seen entreprise daanu. Kon mën ngeen a wàññi dund bi, yéen a ko tey, bien sûr, yéen a ko tey.
Te buñ ci àggee, je crois que ñëpp dinañu souffler. Lii nag, c'est conjoncturel pour tëj yenn gémmiñ yi rek. Ñi nga xam ne avant le 15 sax ñu naan mais ñi ñoo fi woon le 15 dañuy wàññi, comme si dañuy jonkan di xaar gouvernement bi def échec wala erreur wala dara ak yooyu, tout ça, wala mu wax loo xam ni defu ko. Ñoom tamit seen ngor may leen ñu ñafe ba sàmmonteeg li ñu digge woon ak askan bi. Léegi nag, ces problèmes là il faut les gérer entre les boulangers et les minoteries, ñi nga xam ne ñooy defar farine.
En tout cas, li ñu miinoon Sénégal, comme ni ko Clédor Sène waxee, ay lobby yi def lu leen neex, di imposer seen doole ak seen kantan. Mais gouvernement bi na am fulla, na am détermination. Maa ngi dégg benn journaliste bu naan xanaa dañu bëgg a delloo ci lekk dañu dugub. Quel complexe! Effectivement, dañu war a indi lu alternative ci wàllu consommation. Bu fekkee xam nga àdduna, xam nga développement, xam nga itam lu jëm ci wàllu nourriture ak wàllu nutrition. Boo laaj spécialiste yi, daañu xam ne sax benn lekk chaque jour gënul sax ci nit. Mburu suba, ceeb bëccëg, ngoon lu ñu am baax na, donte mbaxal la. Caaxaan baaxul. Pourquoi pas li ñu am ci wàllu nebedaay, mboq, ñebbe, dugub, ñu ciy def ay propositions différentes ci wàllu pain, indi ci benn alternative ngir nit ki mën a am accès ci wàllu consommation te du sonn. Nga ni dañu bëgg a delloo ci lekk beñe dugub wala mburu dugub wala mburu mboq. Loolu mooy xam-xam bu néew ci bu fekkee nituk média antan na taxaw publiquement di waxee noonu. Loolu mooy culture bu gàtt, culture bu tëju.
Parce que taskatu xibaar bi war na découvrir, àndandoo ak gouvernement, génne ay idées yu alternative ci anam gi nga xam ni ci la nit ñi war di lekk ba kenn du leen dominer, benn lobby du leen ëpp doole, kenn du leen nëppaajee. Ma ni banque loxo bañ a def production dara lu mën di am, Sénégalais yi daañu dund. Bu nguur gi musa dellu gannaaw ci jéem a satisfaire askan wi, jéem a jàppale askan wi ñu wàññi dund bi, jéem a trouver solution ak képp ku noppi ngir collaborer ak moom. Fii kenn judduwul indaale sa métier wala nga juddu indaale say milliards wala nga juddu maîtriser benn secteur. Ñëpp dañoo juddu doon ay feuille blanche. Ci secteur bi nga nekk ci ngay dem ba am ci connaissance, am ci ouverture, am ci itam as koom. Su bu la jamono jayee, da ngay foog ni boo teggee sa loxo ci secteur bi mu tëj, bala nga xam ni mooma secteur bi nga dee. Boo faatoo ci ngay soog a xam ni mooma secteur ba. Association bi nga jiite woon day dox, usine bi nga jiite woon day dox, secteur bi nga amoon doole day continuer dox, di gën a dox, di gën a naat. En tout cas, gouvernement bi, bu leen dellu gannaaw, nekk leen ci li ngeen nekk. Seen objectif mooy li ngeen waxoon Sénégalais yi, ngeen fexe wàccuwanteeg moom, ñu am dund gu nëtëx gu yomb. Keneen ku nekk ci wàllu lobby, def leen face lobby, parce que peuple moo ëpp doole lobby, te peuple baa ngi ci seen ginnaaw, parce que ñoo leen fal, parce que li ñu bëgg mooy am dund gu yomb ci biir Sénégal. Mun na nekk mburu dong du mooy lekk, nañu xalaat ci lu alternative. Alors nous, la presse, am nañ ci part de responsabilité bu mag. Pourquoi pas faire des reportages par rapport ak mburu ñebbe, ku koy defar ak fu mu koy defaree, mburu nebedaay, mburu dugub, mburu basi, et ñu xalaat ci wàllu alternative, ñu jàppale gouvernement bi ci wàllu agriculture. Nawet baa ngi dëgmal suñu yaatal tool yi ci wàllu basi, tool yi ci wàllu sésame, tool yi ci wàllu blé, et cetera. Bu ngeen xoolee FIARA bi weesu, waa ISRA proposé nañu benn xeetu jiwu blé bu am solo bu ñu traité waat ko ba nga xam ne tey Sénégal yëpp di bay dañu ci war a impliqué wu bu baax, ndax bu boobaa dinañu dimbali ñu am production bu am solo ak semence bu baax ci wàllu blé. Kon vision yi ubbeeku na, bunt yi ubbeeku na, borom xam-xam yi ñu ngi ci impliqué wu. Lan moo ci des? Ñu jël lobby yi ak dealer yi, écarté leen pour ñu mën a dund dund gu nëtëx, pour ñu avancer, développer comme ni mu amee ci yeneen réew yi nga xam ni ëpp ñu Sénégal tous. Loolu mooy dëgg. Yaa ngeen jëf.